Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La xawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wa sit baraayi. Asalaamualeykum mbokku taalibe yi, asalaamualeykum waa Sénégal 7.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay yépp, di rafetlu teewaay bi ngeen teew ci jëmm ju tedd ji di Cheikh Bary Mbacké Ibnu Serigne Khadim Ibnu Cheikh Ibrahima Ibnu Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Comme ni nga ko waxee léegi, muy koo xamante ne si nii kenn la koo xamante ne si nii su maamam dellusiwaatoon jamono du soppi aw tooginam. Yàlla def mu ne fee ca sawu jant, lépp loo xamante ne si nii la maamam ju baax ja Cheikh Ahmad Serigne Saliou daan wax naan jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Bamba daan def ca mag ña, ndagam yëlloo ma ko ma barkeeloo ko. Moom mu am taxawaay boobu ci ndaw ñi. Bu ngeen xoolee ñi ngeen fi fekk, ay ndaw lan yoo xamante ne si ni kenn ku nekk ci ñoom moo def ci ñoom alxuraan ak xasida, def ci ñoom jom, def ci ñoom fulla ak fayda, def ci ñoom fit. Wante muy jëmm joo xamante ne si nii soo ko gisee muy dem doo laajtul muy dox ci li maamam santaane rek ca lay dox. Muy koo xamante ne si nii dama koy faral di wax ni ko Mbàkke da nga xam sa bopp, te xam ba xam jeex, xam sa bopp mooy li ci gën. Da ngaa xam ne Serigne Touba sa maam, te li Serigne Touba yor àdduna bépp xaj na ci nga bàyyee sa bopp ak Serigne Touba. Jëmm ngi nii joo xamante ne si nii bu taalibe yi defee benn mu def fukk. Jëmm ngi nii joo xamante ne si nii lii nga xamante ne si nii mooy bisu Serigne Touba bi ñu koy dëgmal lu jiitu 2 weer, Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg te wér di joxe ndigal, nee na ak lu mën a xew di jaral nañu ñu dox ba fu nu ndigalu Serigne Touba li fekk ñu defee ko fa. Nanu takk waaj. Moo tax boobu ba léegi mbokk taaliba yaa ngi xëlëf xëlëf yi di ñëw. Te ji na ngeen fekk ko fii nga xamante ne si nii fi lay màggalee bisu Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xamante ne si ni Serigne Touba dañu woon képp koo xamante ne si ni sama mbég sa mbég la, bis bi bu dellusiwaatee nag ma ci sant la sunu borom. Moom mu am ci taxawaay boo xamante ne si ni daal jéggi na dayoo. Kon ñoo ngi leen di wax ni leen agsi ngeen fi ngeen war a ñëw, agsi ngeen ci ki ngeen war a ñëw, agsi ngeen ci jàmbaari Serigne Touba, agsi ngeen ci jàmbaari lislaam, agsi ngeen ci koo xamante ne si ni sag la ci yoonu murit, waaye sagub maamam la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool. Di ñaan yàlla bis bi nga xamante ne si moom lañ dëgmal ëllëg ak jàmm, sa borom may ñu ñu fekke ko ci jàmm ak salaam, te mboolem lu ciy xéewal lépp lu ci Serigne Touba di sàkku woon yàlla nañ ko sunu borom defal, defal ko mbokk taalibe yépp, nit ñi dellusi ci jàmm, ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm ci doole Cheikh Ahmadou Bamba, te wàccoog nag ak ndigal yi nga xamante ne si nii moom la Cheikh Mamadou Mountakha joxe, muy ñuy wàccoog set mi, di wàccoog raxasu mi, di wàccoog alcosel yi, di tey takk masque yi ngir jëmmalee ko ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha, ngir sagalee ko ko. Di ñaan yàlla sunu borom màggal gi buy jeex rek na yóbbaale mbas mi ci réew mi, yóbbaale ko ci àdduna bi yépp. Di ñaan yàlla Cheikh Bary Mbacké Khadim mu yàgg fi loolu te wér ci doole Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñoo ngi siyaar mbokku taalibe yépp nag.
Jërëjëf sëriñ Youssou Mbaye, jëriñu sëriñ Bari Mbacke mu sëriñ Khadim mu Cheikh Ibrahima Mbacke moom Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, nga xam ni taxawaayam rafet na lool ci yoonu murit, waaye sëriñ Bari Mbacke loolu rek la doon. Ko xam sëriñ Ibrahima Mbacke xam ne dundam yëpp da koo joxoon Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Kon bu sëta meneen noonu nekk sëtu Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, nga xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñaan gu nangu lan wahab lana zuriyatan tudim alhamala saliha ya qadim. Njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñaan gu nangu lan zuriyatan tayyibatan tujaddidu na jëndabiyal Mustafa tajtahidu. Kon bu sëriñ Bari Mbàkke melee melokaan woowu laa xarwa fii, macha allah, ndax ay maamam noonu la nu mel, ay waajuram noonu rek la mel, te ku doon baax baax rek nga war a def. Kon ñu ngi nuyu baax sëriñ bi, di ko jox wàccuwaay bu baax, di ko xamal nag balay sa ren moom ñëpp nag xawoon na noo jaaxle ci wàccaay màggal gi. Wàccaay màggal gi li tax nag ñu xaw a am ak jaaxle, te ku xam murit xam ne déglu ndigal mooy itteem, waaye Covid 19 bi nag defoon na ci xel yi jeexi jàq. Loolu nag balay sa bëgg nañ ci tàmbaleeg ma waxtaan wi, yow noo ko gisee woon bi ñuy waaj màggal gi ak Covid 19 bi?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Bachir, yàlla na fi yàgg Mbàkke te wér. Mboolem ay rakkam yëpp ak i doomam, njabootu sëñ Tuubaa yëpp, cheikh yi sëñ Tuubaa yëpp, donge sëñ Tuubaa yëpp, mboolem jullit, barke alxuraan. Waa sëriñ bi, jërë ngeen jëf. Waa Sénégal 7.com, jërë ngeen jëf. Maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare ci seen teewaay fii ci man, di ci am mbégte mu yaatoo yaatoo yaatu moo xam ne am na tàmbali waaye xaw ma fu mu yem. Xanaa mbetteel gi rek, ndax sànq la ma sëñ Ousmane woo ne ma Mbàkke de am ngeen yéene ñëw fi seet si ma, waxtaan ak man ci màggal gi. Ma rafetlu ko lool, ànd seen mbégte mu yaatoo yaatoo yaatu. Di leen sant, di leen gërëm ci seen teewaay ak ci seen yitte. Jërë ngeen jëf. Màggal gi nag moom, comme ni nga ko waxee sànq rek, Serigne Touba da ko woote, wax na képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, su bis ba ñëwatee nag ma ci sant la yàlla. Sant yàlla nag daa féete lépp kaw. Ba tax bi nga xamante ne liy xew dugg na ci réew mi, te muy lu yàlla dogal, te lu yàlla dogal ab jaam mënu ci dara. Sëriñ Muntaxa Mbàkke ko njëkk a nangu, ndax moo ci njëkk a participer 200 millions, daal di wax ne mbooleem li docteur yi santaane nañ ko matal te topp ko buñ bëggee am jàmm. Kon kooku Mbàkke ku ko fekk si doo juum, tey di nga teg say mbir si yoon. Ba tax bi nga xamante ne mbir mi dugg na, màggal jub si, xalaat yi bari, wax ji bari, ku nekk di wax, waaye ki war a wax moom dama ne fekk waxagul rek buñ xam ñu waruñoo xam suñ taxawaay, ndax nit du jiitu kilifaam. Te Cheikh Mouhamadul Muntaxa mooy sunu sang, mooy sunu kilifa, moo ñu war a jox ndigal ñu jëfee ko. Ndax bu ne woon màggal gi du amit, kenn du màggal, ku nekk sa kër nga koy defee. Waaye gis nga bi nga xamante ne moom dëggal na ne màggal gi dana am, alhamdulilah, xel yépp dal na. Waaw, waaye bi mu nee day amit, wax na ne màggal gi de dana am, waaye képp koo xam ne rek yaa ngi ñëw ci màggal gi, na nga waaj li nga xam ne moom la ko docteur santaane, nañ ko matal, muy takk suñuy masque, set, waaw, topp ndigal, sorente. Macha allah, loolu moom bi nga xamante ne joxe na ndigal ci màggal gi rek, bi mu ko joxee ba na dana am, loolu la ci toppantal. Kon moom wax dëgg yàlla Mbàkke, ku topp ndigalam daal doo juum, doo jàdd, tey kenn du la yedd. Waaw, moo tax alhamdulilahi rabbi alamina bi nga xamante ne Serigne Touba ci jëmmam dimbali nanu ba màggal gi amul benn gàllankoor. Waaw, di sant Serigne Mountakha Mbàkke bu baax, di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi di wér. Waaye na mu ko waxee, ndax moom moo ne maa ngi sant président Macky Sall ci taxawaayam, loolu ñëpp dégg nañ ko. Kon ñun it ñoo ngi sant ñu it président Macky Sall ci taxawaayam, ci tudd gu ko tudd, tudd gu ko sëñ Mountakha tudd rek gërëm ko. Ñun ñu ngi sukkandiku ci ngërëm loolu di sant président Macky Sall ci taxawaayam ak i doxalinam ak jàpp gi mu jàpp ci màggal gi tan yëg ko. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, macha allah. Kon alhamdulilah, ñaari kilifa yooyu daal waxtaan nañu, ndax ñoom ñaar kenn du jëfam ak waxam du ump keneen ki, ndax nitu àdduna boo gis day am kilifa. Moo tax moom macha allah moom am na kilifa bi nga xamante ne sëñ Muntaxa nee na nangu na ne président Macky Sall mooy kilifaam, ndax du umpanteeg moom ci lenn. Kon macha allah, loolu lépp daal bokk na ci teggin ak worma ak sutura, ndax nit koo mën a doon da ngaa war a am yar, am teggin, am sutura, waaye am kilifa. Kon macha allah, ñaari kilifa yooyu yàlla ñu fi yàlla jàmmal, yal na yàlla jàmmal leen, sàmmal leen. Te corona bii ñuy wax nag, bu màggal gi jeexee na génn ci réew mi ci barkeb sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Mbacke. Waaw, ba tey ci laaj rek bi ñëpp nee nañ Sëriñ Bari Mbacke dafa féete sowu di yar gone yi, góor ñi ak jigéen ñi, di leen jàngal alxuraan. Taxawaay boobu sëriñ bi am it bëgg nañ ñu xam ko daal, sëriñ Cheikh Mbacke Bari.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, jërëjëf. Xam nga ñun nag amuñu ku dul sëñ Tuubaa, te sëñ Tuubaa gannaaw bi mu nu dimbilee moom, ndax moom moo nu dimbale nag ba booluñu ci boppam. Ñun man fexew ma ba bokk ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa fexe ba ma bokk ci moom. Kon bu ma dimbalee ba ma bokk ci moom, su ma juddoo ba yorum xel, la ma war a njëkk a xalaat mooy liggéeyal ko. Moo tax daanaka ci sama 13 at ak 4 laa tàmbali liggéeyal sëñ Tuubaa. Baas bi ma njëkk a baas, bi ma ko baasee pare, guddi googu man maa fanaan jàng xasaayit ba fajar, ñaar ak ñett wettiliwu ma ci baas boobu. Booba 14 ans la am. Ci cofeel gi ma am sama diggante ak sëñ Tuubaa, moom moo ma gën a xam cofeel gi, moo ma gën a xam li nekk suñu xol.
Boobu ba tey ma nekk ci, nekk ci, nekk ci ba 97 laa tàmbali nag dëgg dëgg nag dëggal sama diggante ak Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal. Si laa njëkk samp daayira, ànd koog mbokki taalibe yi nga fekk ak yi nga xam ne ñëwagunu te war a ñëw incha allah. Ànd ak ñoom di liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéey bu sell nag. Ñu doon ay jàmbaar ànd ak man ci liggéey bi suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Nga xam ne suñu yitte yépp nag mooy man nu may def ba ndaw ñi baax, nu may def ba ndaw ñi tegu ci yoon, nu may def ba ndaw ñi nangoo jaamu Yàlla, nu may def ba ndaw ñi nangoo liggéey, mën a jariñ seeni waajur. Ndax nag ndaw ñi ñooy ëllëgu Sénégal. Kon nag ku bañ ëllëgu Sénégal tardé, ku bañ ëllëgu Sénégal yàqu ëllëg, war nga sa yitte yëpp moo war a doon defar ndaw ñi, teg leen ci ak jub, teg leen ci ak baax. Moo tax noonu laa ànd ak ñoom.
Jërëjëf Balaye Sa. Waaye fii jamono toll ci yoonu murit, am na soxna suñuy wax soxna Aïda Diallo. Moom it ci jamono ku ne xam na ni sëñ Modou Lo Ngabou mi sëñ bi dénk Safinatu Amaan, xam na ni nekkul ci ndigalu Seex Mamadou Muntaxa, nekkul ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacke. Léegi nag ndaw sos moom boo ko doon dimbali ba koo gindi, doon ko digal dara, ndax it ku aajowoo gindi la, ku aajowoo dimbali la, kon boo ko doon jox conseil, loo koy sant daal?
Waaw, ndeysaan, xam nga sëñ Touba dafa waxoon ci rabbi mayasar ne irham jami alwara, Yàlla na nga yërëm ñëpp. Ki bëgg Yàlla yërëm ñëpp toppul kenn dara. Dafa fekk nag ne Sëriñ Muntaxa day borom Touba, di sëñ Touba. Nga di murit ne sëñ Touba nga yaakaar. Lu neexul sëñ Muntaxa warulaa neex, lu ko neex rek moo la war a neex. Kon moom soxna Aïda Diallo, li ma koy digal, diggante kilifa guy digal ab taalibeem, ndax dana taalibe sëñ Touba la, te sëriñ Saliou mi nu yaakaar sama maama, kon sañ naa koo digal, mooy sëñ Muntaxa mooy sëñ Touba, mooy sëñ Saliou. Bu sëñ Touba wàccoon tey Sénégal, kër ga muy fanaani mooy kër sëñ Muntaxa. Kon sëñ Muntaxa mooy sëñ Touba. Ma di ko digal sëñ Muntaxa, li mu bëgg ci moom na ko def, ndax ku déggul ndigal dajeeg mbugal, te moom kat yéenu ma koy mbugal. Gannaaw yéenu ma koy mbugal nag, li ma koy dénk di ko ko digal mooy na góorgóorlu digganteem ak sëñ Touba, góorgóorlu digganteem ak sëñ Muntaxa, xam ne sëñ Muntaxa mooy sëñ Saaliw. Mu dem ba ca moom su mënee dem, te buy dem na ko Yàlla ki sa yóbbu, mu tuubal ko, jéggulu ko, baalu ko àq, fas yéene doon ab taalibe, fas yéene doon ab soxna, ndax soxna day yam ci palaasu soxna, ndax islaam lu mayul jigéen, bu ko jigéen defee wàcc na islaam. Te Sëriñ Tuubaa ku ko yaakaar ab jullit nga war a doon, te jullit dafa war a bàyyi, dafa war a topp sariya, topp li Yàlla bëgg, topp li yonent bi bëgg, topp li Sëriñ Tuubaa bëgg, bu fekkente ne dana ab murit la. Bu ko defee loolu laa koy digal. Na xam na daal fu mu mën a màggalee, mu màggalee woon Touba moo gënal sëñ Muntaxa ci kaw bu tegee ay mbiram si yoon. Na ko teg nag si yoon, ndax Cheikh Béthio kat nekk na fi ba jóge fi, tegoon na ay mbiram si yoon, ndax Jannatul Maxwa la daan màggalee. Sëriñ Saliou Mbacke nekk ci pencum jumaa ji di xam lam fa nekkee, ànd seeg moom it xëy na si berna yàgg teraanga yàgg ya muy doxalee. Sëriñ Saliou Thioune mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Béthio, génnuñu ko Touba, mi ngi Touba gi di màggal. Tey ji boo àggee fekk ko fa, daa tënku ci ndigal. Dégg naa ko bëkk démb mu ne màggal gi am na yu fi daan am sax, léegi dama koy changé, xasida yi laa bëgg ñu koy jàng, di jàng alxuraan, di berne. Kon kooku mi ngi ci ndigal. Kooku nag baayam ku muy sa kilifa war ngaa tënku ci ndigal. Kon maa ngi koy digal en tant que man ak moom xawuma ko, mosuma koo gis, mosuma koo nuyu, waaye ñeewante naa ko. Ndax li tax ma ñeewante ko mooy Serigne Touba daf dul morom, du nawle, te Seex Muntaxa mooy sëñ Touba. Na dem ba ca moom, tuubal ko, jéggalu ko, fas yéene nag li ko sëñ Muntaxa di tere na ko ba te topp ay ndigalam, ndax mooy jàmmam.
Jërëjëf Mbacke Balla. Xanaa kon boo amee benn message rek boo war a jox mbokku taalibe yi ak kàddu yoo bëgg a santante mbokku taalibe yi rek, nga jàllale ko, Balaye sa.
Jërëjëf. Xanaa santaat sëñ Touba rek ci dimbali gim ñu dimbali ba wooñu si ak cant, ndax cant kat moo féete lépp kaw. Xanaa yëgoo ne musiba, gàllankoor, mbugal, lu mu rëy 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 rëy, ak cant da koy dàq. Moo tax ñu war a am rafet njort ci ne su màggal gi jàllee, corona war na fee jóge, ndax kat corona moom Li muy rëy rëy yëpp nag yebul Sëñ Tubaa. Gannaaw yebul Sëñ Tubaa nag moom nanu abal moom, te bu nu abalee na fa xéwal dugg. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant mbokki taalibe yi ci seen taxawaay. Fii nag lañ fas yéenee màggalee ci kàttanu suñu borom, fas yéene fee sant Sëriñ Tubaa suba ak bis yëpp, ndax moom cant gin ko ameel bisu màggal la ko woote. Waaye maa ngi koy seedal Mbàkke fa mu ne, na xam ne Sëriñ Baari moom cant gi mu ko ameel mooy saa yu xëy moom da ko war a sant moom. Wasalaam.
Jërëjëf Sëriñ Baari Mbàkke mu Sëriñ Xaadim Mbàkke mu Sëriñ Ibrahima Mbàkke moom Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ku dégg kàddu yi xam ni ku defaru doon na wax, ku dégg kàddu yi xam ni ku yaru doon na wax, ku dégg kàddu yi xam ni jëmm ju tedd ju Sëriñ Tuubaa waajal, macha Allah, yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci actualité bi. Ku dégg ni mu waxee ci actualité bi xam ni wax na ci kàddu yu tedd, waaye li mu wax ci yoonu murit, waaye cër bi mu jox Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ak fi mu teg Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, loolu jàpp na képp kuy taalibe Serigne Touba. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax Cheikh Abdou Khadir sunu jëwriñ mi nu àndal, ak Cheikh Abdou Khadir caméraman, ak Serigne Modou mi nu àndal bi ñu ñëw, ak sunu kilifa yi nga xam ni ñoo na fi yebal di waa Sénégal 7 TV. Ñoom ñoo ngi leen sant te di leen gërëm, te wax sëriñ bi daal mu ñaanal Sénégal 7 TV suñu borom jëmale ko ca kanam bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amin Mbakke, amin Mbakke, amin Mbakke, amin.